Asalaamaaleykum mbokk yi, nu def ak leeral tuuti rek ci wàllu weer wi, ndax coow li bari na ci, waaye day mel ne rek njuumte da ci amoon ba tax ñu jàppoon ne alxames ji mooy doon benn fan, waaye biñ ko saytuwaatee gis nañ ne loolu njuumte la. Kon ajjuma ji mooy doon benn pan ci jumaadal uula, muy weeru rakkaati gàmmu, di juróomeelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 24 fan ci weeru octobre ci atum 2025. Benn pan bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci ajjuma ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ajjuma ju nekk sopp nañu ku ca bëril julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng suuratul Kahf. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga tàppe sunuy xol, Yàlla na nga yéwénal diggante ñi am jafe-jafe ci sunu biir. Allahuma allif bayna qulubina wa aslix daata baynina. Allahuma allif bayna qulubina wa aslix daata baynina. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: teey def ndànk ci Yàlla la bàyyi ko, waaye yàkkamti ak gaawtu ci seytaane la bàyyi ko. Xadis bi Abu Ya'la nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: attaanni min Allah wal ajlatu min alsheytaan. Rawahu Abu Ya'la. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h45, 5 waxtu yu tegal 45 simili. Tisbaar 13h18, benn waxtu wu tegal 18 simili. Tàkkusaan 16h18, 4 waxtu yu tegal 18 simili. Timis 18h44, 6 waxtu yu tegal 44 simili. Gee 19h55, 7 waxtu yu tegal 55 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h0, 7 waxtu yu toftalul dara, di so 18h40, 6 waxtu yu tegal 40 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.